Ndax daal li nga xam def na ko ci ay jéeya mu ngi nekkoon ci atub 2000 la. 8 waxtu teg na 3 simili fi ci rajo bi ngeen taamu RFM.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu daal di dindi ñetteelu tranche ba ci consommation oyofal. Loolu nag daanaka tey ji lay tàmbale di nag dogal boo xam ne daal ci ajuma ji lay daal di wadd, buñ sukkandiko ci ab communiqué bu commission régulation secteur énergie. Loolu nag bu ñëwee dina daal di wàññi coono ñu bëri ci ñuy jëfandikoo woyofal. Ndongo ka moo ñu koy leeral.
Woyofal bu Senelec bi dina gën a woyof toll ci client yi amee compteur woyofal seen biir kër, gannaaw ba nu dundee nag lii di troisième tranche bi ñëpp doon jàmbat. Mu doon dogal nag bu war a tàmbali tey ci aljuma ji, 1 fan ci weeru décembre. Commission de régulation du secteur de l'énergie daal dinay dëggal ni nag waa Senelec daal dinay tënku nag ci bëgg-bëggu gouvernement bi. Bile kuréel daal di xamle ni daal dinay vérifier nag lii di grille tarifaire bi ko waa Senelec daal di proposé. Loolee tax commission bi ne dogal bi nag dafay tax ni tarif yi ñu doon appliqué ci deuxième tranche bi moom la ñuy wéy nag di ko appliqué ci consommation wu troisième tranche bi ci bépp client boo xamante ni daal di ngay am compteur woyofal. Xanaa kañ dafa fekk ne troisième tranche bi ñu daal di dindi du ñàkk ni dina am njeexital nag ci calcul yi nga xamante ni moom la waa Senelec di def. Moo di kañ bi la dogal day daal di laal lu tolloog 200 000 clients. Ci lim googu ñu mën see jukki lu tolloog 10 500 clients professionnels. Beneen njeexital bi nga xamante ni troisième tranche bi ñu daal di dindi dina ko daal di jur ci waa Senelec mooy njaayum courant bi nga xamante ni dafay daal di wàcc, bu nu sukkandikoo ci communiqué bu commission de régulation bi. Ñu daal di koy xayma ci lu tolloog 254 128 778 francs CFA TTC. Loolee nag daal di soxal weeru décembre 2023 gi. Ñu daal di ciy calcul tamit génn ci 38 765 407 francs CFA yoo xamante ni mi ngi aju ci TVA bi. Bu dee atum 2024, Senelec tamit mi ngi xaar njaayum courant mi tamit daal di gën a wàcc, ndax daal dinañ calcul lu tolloog 3 milliards 640 millions francs CFA TTC. Mu daal di ciy génne 555 millions francs CFA yoo xamante ni mi ngi aju ci TVA bi ñu daal di facturé. 23 fan ci weeru novembre gi ñu ne ci le ministre du Pétrole et de l'Énergie daal di saisir waa Senelec ngir yëgal leen nag ni gouvernement bi dafa daal di jël dogal ngir daal di dindi tarif bu troisième tranche bu client yi amee nag lii di compteur woyofal.
Ndongo ka, ñi amee feebar nekk ca centre dialyse bu Matam nag yuxu wàllu, ndax 2 weer tey amuñu néphrologue. Médecin bu hôpital ba nag dañ ko daal di jëlee foofu yóbbu ko feneen, man nañ ko daal di affecté. Waral nag daal ba ñu yuuxu wàllu, ndax ba tey kenn daal di ko remplacer. Waral nag ba ñeent sax ci ña fa nekkoon mujj ñàkk seen i bakkan, ñeneen ñu ngi ci état bu doy waar. Ñi jiite kuréel bu boole hémodialysé nag daal di yëglu ngir dal kilifa yi taxaw ci mbir mi, ndax doy na waar. Léeg-léeg Ali Bandel Ñang.
Sonn ba loof, jaaxle loolu itam, ñiy faju ci centre de dialyse du diwaanu Matam kat mënatuñu. Gannaaw bi ñu fi jëlee médecin néphrologue bi fi doon liggéey, daal di koy affecté Touba, ba léegi amul benn médecin bi leen saytu seen wàllum wér-gu-yaram. Waaye li leen tiital jamono yi, ñeent ci ñoom jot nañoo ñàkk seen bakkan ci ab diir bu gàtt, yokk ci itam ñeneen ñi nga xamante ni sonn nañu ba loof. Li kon moo tax ba ñu daal di joxante daje ci buntu hôpital régional bu Matam, daje taskatu xabaar yi fëgg seen gémmiñ di wootu wàllu.
Ñun ay malade lañu, dañu war a am médecin. Bu ñu branché ba pare rek, ku am problème, médecin nekku fi. Boo feebaree tamit, boo amee beneen problème, bu ñu la yóbbee urgence man la kii, dañuy wax woowal sa médecin. Amuñu médecin. Docteur bu nekkoon fi, kooku dafa dem, keneen ñëwul depuis le 16. Tey on est le peut-être le 30, gisuñu kenn. Am nañu ay ñi nga xam ne ñu dañoo feebaroon, feebar bi dañoo amul médecin, gaañu nañu ñeenti personnes. Man maa ko wax, Amadou Abou lii laa tudd. Quatre personnes, ku nekk xam naa turam, xam naa lu ko waral. Ñaari barki demu la ñu gaañu, ñi si des mois bële passé la ñu gaañu. Léegi ñoom ñëpp ndax amuñu médecin, parce que man maa ngi wax ak yow nii, depuis docteur nekkul fii, ça fait 2 mois amuma kenn ku ma def consultation, xam lan moo may métti. Man la kii, même bu ma amee grippe, man la ma am lu ma jot beneen feebar bi dul dialyse, kenn du ma bindal ordonnance. Man nag ak sama morom yëpp dañoo téye rek comme nekkuñu ay nit tan. Loolu moo dégg daal. Waaw, bu ñu defee affectation, bu ñu waxee région de Matam daal, dañuy wax du ñu ñëw région de Matam.
Centre dialyse bu Matam mooy centre bi ñu njëkk a ubbi fii ci diwaan bi, laata ñuy ubbi beneen centre ba ca Agnam ci atub 2021. Ci biir centre de dialyse bi nekk ci hôpital régional bu Matam, gannaaw 22 nit doomi aadama yi ñu fiy toppandi, bëri nañu lool ci liste d'attente bi ñuy xaar ngir am place. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Néphrologue boobu ñuy laaj di médecin bi nag yegsi na ca yegsi na Matam, te sax dina tàmbale liggéey bi ajuma tey jii. Des kaddu directeur bu hôpital régional bu Matam, Arouna Ndiaye, dina rafetlu nag nañu taxawee ñi amee dialyse foofee ca Matam, ndax ñu ngay am prise en charge daanaka bés bu ne. Leexali ak moom mi di Arouna Ndiaye ak Baye ak Ali Bandel Niang. Arouna Ndiaye, bu dee élément bi yemb na, Abdou Thiam moom moo jiite boobu hôpital, déglu ko Ali Bandel Niang.
Médecin néphrologue bi, lenn moo indi problème bu bi am mooy médecin bi fi nekkoon dañ ko affecté, moo demandé ñu affecté parce que yàggoon na fi. Ñu am kuñ ko remplacer, kooku mënul tëb tëb rek ñu affecté ko mu ñëw. Dafa am ay conditions administratives yu mu waroon def. Moom si boppam moo woo téléphone ne ma: "Directeur, man la ñu indi ci hôpital bi ko bees comme néphrologue, mais dama bëgg su ma jëlee prise en service dootuma delloo ci Dakar, damay toog liggéey. Mais may ma àllarba, damay am ay kayit yu may déposer ministère, mais alxames dinaa ñëw rejoindre hôpital." Effectivement, bu ma ko woowee tey si suba, mi ngi woon Linguère la yeggoon parce que pour ñëw rejoindre Matam, mais incha Allah demain le vendredi dina jël service pour commencer liggéey ci service yi. Centre dialyse bu Matam, dama koy wax, man bi ma doogee ñëw, centre la boo xam ni ñetti yoon la doon liggéey ci semaine bi. Actuellement hôpital Matam, soo fi ñëwee, ñi ngi liggéey altine ba samedi, mais aussi ñetti branchement la ñuy def.
Tey 1 fan ci weeru décembre nag, yem ak ñuy màggal ci àddina bi xeex lii di feebaru Sida. Sénégal nag dañu xool ne la fa tëddee, ndax daal 100 boo jël jegewul benn nag. Waaye tamit am na loo xam ne daal dafa ami ci ay région, ndax daal gis nañ ne bët Saalum ak yeneen gox daal la yëf yi gën a sonal. Waaye tamit ñi nga xam ne feebar boobu ñoom la gën a laal mooy ñi nga xam ne amaguñu 25 at. Leexale Kawa Mbay.
Doomu jàngoroy sida ci Sénégal, tolluwaay bi mooy 100 boo jël lu yées benn ñoo ko am, 0,3%. Ñi yëngatu ci xeex bi gis ne bariwul. Docteur Safietou Thiam.
Bu ñuy xool sida fan la toll ci Sénégal, li ñu mën a jàpp mooy sida mi ngi wàññeeku ci suñu dëkk. Taux de prévalence bi 0,3 % la, loolu barewul.
Ki jiite CNLS, di kuréel gi xeex jàngoroy sida fii ci Sénégal, ne taux boobu buñ ko calculer par diwaan ci lay gën a am doole. Am na ñoo xamante ne sax egg nañu 1%, maanaam 100 boo jël ci askan wi kenn mën naa am doomu jàngoroy sida.
Am na dëkk yoo xam ne Sénégal ñoom ñoo ëpp taux de prévalence, 1,5 % dans les régions de Kolda, 1 % à Ziguinchor, 0,9 % à Kaffrine, Kédougou.
Li xew lu bees ci feebar bi mooy léegi ndaw ñi la gën a laal, ñi am 14 at jàpp 24 at. Docteur Safietou Thiam ne loolee faaw ñu xeex ko balaa muy gën a lawal tolluwaayu feebar bi ci réew mi.
Du Sénégal rek lañ ko seetlu, àddina bi yëpp dañu seetlu ni mi ngi dellu si ci ndaw yi. Ah, xëy na lan moo ko waral? Am na ñoo xam ne bi ñu juddoog léegi am na information yoo xam ne jotuñu ko am, am na service yoo xam ne amuñu ko pour répondre à leurs besoins. Xëy na dañu war a gën a taxawal ay service pour ndaw yi, jox leen information yi ba pare, en tout cas ñu mën a accéder ci outils yi nga xam ne, jumtukaay yi nga xam ne soxla nañ ko pour aar seen bopp.
Sénégal nag daf na ay jéego yu mag jëm ci xeex jàngoroy sida, waaye beddi beeg bodd bi am na lu mu mën a yàq ci jéego yi réew mi def ci wàllu woowu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
1944 la woon, waaye am na tey 80 at li nga xam moom mooy jéye ba amoon ca Caaroy, mu yemoon nag ba tey 1 fan ci weeru décembre 1944. Nguuru réewum France nag mi nga xam ne nangu na ne moom moo defoon boobu la jéye nag, tàmbale daal di jox njabooti soldat yi seen i ndàmpay ndax ñoom ñàkk seen i bakkan ci yëf yi, waaye tamit ci yeneen i guerre ngir taxaw rek ñii di waa France. Dina situation boo xam ne ña dëkk Caaro yi tamit ñu ngi koy naqal, ndax dañoo jàpp ne dañoo war a fexe ba recenser njabootu ñoo ñëpp, jox leen li ñu moom. Leexal yi ak Salimata Ousmane Diallo.
Ñaata la ñu rey ci ñoom? Lu tax ñu rey leen? Biñ leen reyee ba noppi, fu ñu leen suul? Est-ce que xam ngeen?
Ci guddik 30 fan ci weeru novembre la woon jàpp bërsëtu 1 fan ci weeru décembre ci atum 1944, ca la ñu daal di boomee woon tirailleurs ya ca camp Thiaroye yi. 80 at boobe ba tey jii, waa Thiaroye di fàttaliku jàmbaar yooyee ba tey jii, jaarale ko ci festival Thiaroye 44. Matador, artiste slameur la, bokk ci ñi taxawal bi lay événement.
Parce que waruñu fàtte histoire bi, warut a naax saay. Donc festival bi dafa bokk ci li nga xam ni day gën a suuxat liy tax ñuy bàyyi xel ci nit ñooñu nga xam ne ay jàmbaar lañu woon.
Ngir moom, nguurug Sénégal dafa war a daal di def ay jéego, daal di dajalewaat tirailleurs sénégalais yépp wala seen it njabootu, ngir bu ko defee ñoom it ñu daal di mën a am ci ndàmpaay yi nga xam ni état français mu ngi koy daal di jox yeneen soldat.
Am na 80 at ba léegi am na luy ñuul ci soow mi. Li ñu wax ci année bi mooy ni dañuy ñaan nguuru Sénégal ak nguuru France jéem a Def tout xool nu ñu recensé waate ñooñu, seen njaboot yooyu, seen famille yooyu, ñu indemniser leen.
Bu ñu sukkandikoo ci organisateur festival Thiaroye 44, ñoom ñu ngi daal di wax ni taarixu yilég tirailleur dafa war a nekk loo xam ne lu ñuy jàngale bu baax a baax ci biir l'école yi. Abou Sow nekk kenn ci ñoom.
Le fait que ñuy jël ay histoire jàmbur di ko jàngale, dañoo war a jàngale histoire tirailleur Thiaroye 44 ak suñu gën a jàngale, parce que jàngale wuñ ko. Buñ ko jàngale woon, élèves yi diñ ko xam, dinañ ko xam.
11eelu ko édition festival Thiaroye 44 yem mook tey ji mu daal di am 80 at ginnaaw ba ñu boomee tirailleur yooyee ca camp Thiaroye yi. Ci programme bi sax nag ñu fas yéene ci amal ay projection de film yoo xam ne yuy dellusiwaat ci boobu lekk massacre. Dinañ daal di amal ay ñaan ca cimetière bu Thiaroye 44. Salamatu Ousmane Diallo, Thiaroye, rajo Futurs Médias.
79 at la, ndax 1944 ak 2023 bu yegsee nag 2024 lay nekk 80 ans. Kon 1944 ba tey 79 at la gannaaw jee jooju ameen foofee ca Caaroy 44. Lu jege 1250 ci ay milliards ci budget bu 2024 nag dañ koy jël ngir daal di ko fay ay bor. Waral nag daal ba ñu jàpp ne 100 boo jël 81 di ay demande de remise gracieuse nag la ñu daal di jël te gënale, bu ñu sukkandikoo ci ministre des Finances budget. Ni ki démb ma nga woon ca Assemblée, foofe sax lañ doon jeexal yëf yi léeg-léeg Makumba Bey.
7000 milliards yi nga xam ne mooy doon budget wu 2024 bi, 1248 dañ koy faye bor. Looloo tax yenn ci député yi jàpp ni kon budget bi matul 7000 milliards, waaye 5000 milliards yu teg tuuti la. Ministre des Finances et du Budget Mamadou Moustapha Ba di leeral lu tax ñu ciy boole lépp.
Camoufler une information derrière.
Amul lenn luñ ciy lëndëmal, joxe xibaar gi wér ci koppar gi. Di leen fàttali ni budget bi président Léopold Sédar Senghor mujjoon a préparé moo ngi tolloon ci 191 milliards yu toftal juróom-benn, te loolee bor bi ci la bokkoon.
11,6 milliards dont le service de la dette.
Li Sénégal soxla nag ngir mën a mottali budget boobu mi ngi toll ci 2138 milliards yoo xam ne da koy wuti. Honorable Birame Souleye Diop laaj na ministre bi lan moo tax ñenn ñi li leen war ci fay impôt duñ ko def, ñu leen koy baal. Ministre bi ni fañ yaakaar ni fa lay yegg yeggu fa.
La remise gracieuse est bien prévue.
Ndimbal am na ci bu baax a baax ak yolomal. Ministère des Finances da ciy def njekk. Procédure bi encadré nan ko, mën nañ leen a jox sax faram-fàcce gi benn benn. Am na demande yu nu lànk yu kawe sax, te ci entreprise yu mag yi ci atum 2023 bi rek, bu dee am na 95 demande, 77 yépp dañ leen a rejeté. Taux bi kon di tolloog 100 boo jël 81.
81%.
Même bu fekkee ni pétrole bi ak gaz bi sax mujjul ñëw, Sénégal dina am croissance su 6 % la ministre bi wax. Waaye moom jëmul woon rek kanam, dafa dellu ginnaaw, defaale bilan wu président Macky Sall mi nga xam ne day jeexal, ndax nee na 2012 ak 2022 39 000 milliards dépensé na ko, 10 000 milliards ak ñaar mu tabaxee ko ay yoon. Looloo tax nag Sénégal nekk juróom-ñetteelu réew ci 38 yoo xam ne dañ leen a classé yi gën ay tëli ci Afrique.
Ministre des Finances ak budget di Mamadou Moustapha Ba moom it daal di profité ci ba ñu jeexal séance session plénière boobu nag ngir daal di fàttali jéego yi nga xam ne gouvernement bu Sénégal jot na koo amal jëm ci njogu dundu gu cher gi, ndax daal ne yokk na ci 600 milliards ci courant bi, yeneen i milliards ngir daal fexe ba gën a bàyyi xel ci njogu dund gi, gën ci bàyyi xelu askan wi. Leexali Mamadou Moustapha Ba ak Makumba Bey.
Gasoil day mu ngi waroon a jar 927 francs CFA, waaye ñu ngi koy jëndee 755 francs. Maanaam litre gasoil boo jëndee rek, 172 francs yi moom état bi subventionné na ko. Gaz butane 9 kilos mu ngi war a jar 5624 francs, waaye ñu ngi koy jëndee 4385 francs. Benn bouteille buñ ci jënd rek, état bi subventionné na 1239. Gaz butane bu 6 kilos mu ngi war a jar 3776, luñ ci jënd rek 2885 lay jar, état bi def na ci 891. Essence pirogue mu ngi war a jar 750 francs, ñu ngi koy jaayee 497 francs. Luñ ci jënd rek, état bi def na ci 253 francs. Buñ demee nag ci njëgu dund bi, suukar, prix réel bi bu ci état defuloon subvention 800 francs la, ñu ngi koy jaayee 650, donc état bi def na ci 150 francs. Buñ jëlee ceeb bi, mu ngi war a jar 450, ñu koy jaayee 325 par kilo, état bi def na ci 125. Mburu mi nag 325 la normalement prix bi, Mu ngi jar 175, état bi def na ci 150 francs. Loolu nag day wone ne état bi mu ngi subventionné ak doole njëgu énergie bi, njëgu électricité bi, njëgu gasoil bi ak denrée de première nécessité.
Caisse de dépôt et consignation dafa daal di delloo chèque 30 million kii di Ayib Daffé, di mandataire bu Ousmane Sonko. Dafa demoon déposé nag ni ko dem ci ngoon caution candidat bi ngir daal fexe ba am quittance. Waaye nag li nga xam ne moom la CDC wax mooy maire bu Ziguinchor bokkul ci liste électorale yi. Léeg-léeg Amadou Sabar Ba.
16 heures ba mu toftalee 18 minute la Ayib Daffé génn ci barabu Caisse des dépôts et consignation. Nañu ko xamee ak reetaan wa moom mandataire bu Ousmane Sonko déposé caution bi toll ci 30 million.
Maa ñëwoon tey déposé caution candidat Ousmane Sonko 30 millions yi. Déposé naa ko léegi, jox nañ ñu quittance bi. Quittance su Caisse de dépôt et consignation nag daa bokk ci dossier de candidature bu ñuy déposé Conseil constitutionnel. Di yëgal Sénégalais yi ak citoyens yi que Ousmane Sonko candidat la, te incha Allah à partir du 11 décembre dina déposer dossier de candidature am yëpp.
Waaye 6 waxtu ci ngoon ba mu tegee 27 simili, waa Caisse de dépôt et consignation delloo nañ chèque bi ndaw bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko yebaloon. Loolee nag gannaaw ba ñu vérifié ak waa service bu Direction des élections. Matar Diop mooy directeur communication ak marketing bu CDC.
Monsieur Ayib Daffé indi na chèque bi na mooy mandataire candidat Ousmane Sonko. Suñu service yi dañu vérifier ndax Ousmane Sonko mën na déposer wala déet. Bi ñu xoolee la liste des personnes ñi nga xam ne ñoom la ñu autorisé ñu jël parrainage, gisuñu si turu Ousmane Sonko. Loolu moo tax ñu oo suñu huissier na ko delloowaatal monsieur Ayib Daffé chèque bi mu déposé, notifié ko ne Ousmane Sonko kat pour le moment mënul déposer caution à la Caisse de dépôt et consignation. Loolu moo tax joxuñu ko attestation, quittance de dépôt lañ ko joxoon.
Vérification ko def auprès de.
Waaw, huissier bi ñëw na ba jël ko yóbbu ko fële si kii. Vérification bi. Vérification fi lañ ko defee sur la liste des gens qui ont des numéros de parrainage la ñu jël, non service technique jël ko.
Direction des élections.
Ñoom ñoo ñu envoyé normalement, xam nga ce processus la.
Gannaaw ndaw lu Ousmane Sonko, ñeneen déposé nañ, bokk nañ ci mandataire bu Idrissa Seck bu Réew Mi, Anta Babacar Ngom bu ARC ak mandataire bu Alioune Sarr bu coalition Alioune 2024.
RFM Sport.
Qualifié waat ci Coupe d'Afrique des Nations. Dina am itam beneen match bi nga xamante ne dinañ ko daal di amal le 5 décembre, maanaam talaata, foofu la ci Caire. Cheikh Anta Diop.
Égyptiennes yi daanaka ca ndorte ñoom la ñu gën a gis di am ay occasion de but, rawatina kii di Layla Chérif mi nga xamante ni ñaari yoon jàkkaarloo noo ko góol bi. Waaye nag ci mujjantal gi nag Sénégal jël bal bi laxa ko waa Égypte. Mariam Babou nag ci la team surface de réparation bi dóor balu kanu mu dugg daanaka bi ñu fubalee 20 minutes. Gaynde yi nag xërtal waa Égypte. Gànnaar Njaay dugal ñaareelu but bi bi ñu footballee 37 simili. Bi ñu demee mi-temps ba dellu si waat, ñu gis ne Sénégal dafa yéegal équipe bi, nëbb bal bi carte waa Égypte ba mënuñoo am benn occasion. Absatou Malada Diallo nag bi mu duggee la dugal ñetteelu but bi bi ñu footballee 60 simili. Mbayang Thiam mi nga xamante ne fële ca Olympique de Marseille lay football, moom it dugal ñeenteelu but bi ci benn coup franc bu rafet mu def ko ci angle. Muy ndam lu yaatu bu Sénégal am ci kaw Égypte. Ñuy xaarandi match retour bi, match bu metti lay doon fële ci Égypte. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Gannaaw bu match bi jeexee nag, ki nga xam te moom mooy tàggat équipe bi di Mame Moussa Cissé am na ay kàddu yi nga xam te ne jot na koy yëkkati, ñu déglu ko. Jàpp ne itam match retour bi dana jafe lool ci équipe am, waaye nag fu ñu tey foofu la te duñ ko bàyyi benn. Ñu déglu ko moom Mame Moussa Cissé di tàggat équipe bu Sénégal ci micro Cheikh Anta Diop.
Waaw, match bi moom déjà je pense que ni xool nañu adversaire bi avant ñu jouer ak moom, gis nañu ay force am. Donte ñoom début match bi xaw nañ ñu sonal, am nañ fa sax ñaari occasion yoo xam ne mënoon nañ ko dugal. Après équipe bi dugaat na parce que suñu ligne yi moo amoon espace. Mais bi ñu delloosee indi milieu de terrain bi gën a compact, équipe bi gën a compact, ñu indi un peu plus agressivité, permettre nañu après ñu contrôler jeu bi, dugal ñaari but avant mi-temps bi. Après nag il fallait ñu consolider loolu, jéem a dugalaat ay but. Je pense que xale yi tey bu ñu gënoon am réussite, bu ñu gënoon à droite devant les buts, mënoon nañu marquer yeneen. Mais objectif bi ñu amoon tey jii nii mooy jouer à domicile, Gagner match bi d'abord, c'était important de le gagner, de marquer, dugal ay but ba pare bañ a jël. Loolu ay objectifs yu ñu amoon la, def nañ ko. Léegi nag ñuy wax ni rek lii des ci kanam moo gën a jafe, parce que dañuy dem jouer di dëkku adversaire bi nga xam ne tey jii nii dañ ko gaañ, dañ ko xosi, dina indi réaction, mais ñun ñoo war a montrer mental ak détermination bu ñu permettre ñu dellu si ak Sénégal ak ndam li, incha Allah. Léegi fédération jël na disposition yëpp ci question Papis bi pour que ñu voyager. Léegi bu ñu jógee fii ci stade bi, immédiatement dañuy dem aéroport, parce que tey ci guddi ci 1 heure du matin la ñuy voyager, pour ñu permettre ñu am foofu 3 wala 4 fan pour acclimater wu, pour nekk ci conditions yi, permettre aussi suñu joueurs yi ñu récupérer leen dans de bonnes conditions, parce que match boobu am na importance et il faut waruñu louper wu, il faut que ñu def tout pour gagner ko wala à défaut ne pas le perdre pour revenir avec la qualification.
Voilà, mi ngi noonu. Kooku moo di Mame Moussa Cissé, di tàggat équipe nationale Sénégal yu jigéen ñi. Fàttali nag ñoom bii lañ fi dal di bawoo ngir wutali fi nga xamante ni moo di Le Caire. Foofu talaata la ñuy daal di amal seen match retour seen digg ak ñii di waa Égypte, donte Sénégal na fi mu toll nii jekk na lool ngir qualifié ci Coupe d'Afrique boobu ñu daal di ko jagleel jigéen ñi, nar kaa amal ci atum 2024 ca Maroc. Ñu daal di waxtaanee football góor ñi ak équipe bi di Sonacos di yëngu ci Ligue 1 bi. Ñoom nag dañoo tumuranke stade, ndax seen stade mi nga xam moo nekk foofu lee seen dëkk di stade Ely Manel Fall, mënuñu fa football, mënuñu fa recevoir, ndax stade bi dañu ko daal di kon bëgg tëj di ko defaraat. Mu mel ne ki tamit dañuy jéggaani ba feneen ngir mën a am fu ñu footballee. Loolu nag li muy gàllankoor équipe bi bëri na, te itam li nga xamante ni daal jural na leen ko neexu leen. Dañ si daal di déglu Alimatu Sarr, moom mi nga xamante ne teewoon na ndaje bi nga xamante ni supporter Sonacos bu Bawol ñu ko doon amal foofu la ci diwaanu Diourbel.
Région bi yëpp kenn footballut. Gis nga équipe bu Sonacos bii, ku ko rey mooy rey nga football Diourbel. Li tax ma wax loolu mooy parce que c'est l'équipe phare de la région.
Diourbel kenn mënatu fi amal ab football. Supporteru Sonacos yi di ko naqarlu. La ñu bëgg moo di seen stade yi ñu ubbi ko. Babacar Diouf mooy président comité supporteru Sonacos.
Gis nga, ñun mënuñoo comprendre stade Ely Manel Fall de Diourbel, ñu amoon pelouse bu baax bu fi nekk, ñu ñëw dindil ñu pelouse bi, def ci beneen pelouse, dem seen yoon. Travaux yëpp arrêté. Moo tax ñuy woo président de la République, di woo le ministre des Sports, ngeen ñëw ubbilaatal ñu suñu stade bii, ne serait-ce que sax bu dee phase retour bi ñu mën faa jouer. Bambey amul stade, Mbacké amul stade. Stade ba pare na, mais lan la ñuy xaar ci ubbi stade ba? Wala dañuy xaar élection ñëw, président dem fa pour inaugurer, wane ne def naa dara Diourbel? Non, jaru ko.
Ak Sonacos bi nga xamante ni ca biti lay footballé, mi le mbir nag day andi ay problème ci joueurs yi, naka noonu ci supporters yi.
Prends un exemple, booy dajee équipe bu Dakar tey ji, ñoom ñoo ñu gën a jege Thiès, mën nañu àgg ba pare, ñun ñuy soogaa dem. Beneen gàllankoor bi mooy suñu poos fekkeetu ko. Ñun ñuy toog fii ak ñeneen ak ñeneen ñooy cotiser pour jël oto boo xamante da nga koy fay cent et poussière mille pour dem fee, te ñun mënuñu loolu. Ci joueurs yi aussi tamit amuñu benn affection boo xamante ni par rapport, parce que joueur boo gis muy football bëgg na bu gestoo gis ay supporters yu koy pousser.
Comité supporteru Sonacos bi nag ne autorité yi fi nekk ci région bi kenn jàppale wu leen, naka noonu ñàkkub subvention bu direction bu Sonacos bi.
Fat Diané, ministre de la République nga, ministre Njaareem nga. Gallo Ba ne ko doo ministre Mbàkke, ministre Njaareem nga. Ñëw leen ci seen jeunesse, yéen a ngi seetaan seen jeunesse. Direction Sonacos, sponsor phare de l'équipe, boobu ba léegi mënuñoo jox subvention ñun supporters yi.
Seeni ñooñ nag bëgg nañu itam ay leeral ci lu jëm ci bus bi nga xamante ni ka fi nekkoon directeur général bu Sonacos digoon na leen ko. Alimatu Sarr, Diourbel, Rajo Futurs Médias.
Alimatu Sarr, jërëjëf. Ñu dal di kon bokk jublu ci leneen, waxtaanee Coupe du monde bi nga xam te ne moom lañu dal di jagleel moins de 17 ans yi. Sénégal bokkoon ci laata nag muy toog ci wàllu huitième de finale. France nag moo ko daal di éliminé. Leneen li nga xam te daal mën nañu ko wax moo di danañ jubluwaat ci jongante yi niki tey jii, ci lu jëm nag ci wàllu match de classement wala boog troisième place, diggante Mali lay daal di doon ak ñii di waa Argentine. Ci bu midi jotee lañ koy daal di amal. Ëllëg nag moo di final bi diggante France mi éliminé woon Sénégal ak ñii di waa Allemagne. Danañ ko daal di amal kon bokk ëllëg itam ci bu midi jotee. Fàttali kooku le Coupe du monde ñu koy amal ca Indonésie. Europa League, démb am na ay équipe yi nga xamante ne ñoom daal dinañu kon bokk qualifié ci wàllu huitième de finale. Ñu mën cee boole Fribourg, West Ham United, Atalanta, Sporting Portugal, Stade Rennais, AS Roma, Slavia Prague, Bayer Leverkusen. Olympique bu Marseille moom jekku na loolu itam ngir qualifié, ndax ci poule moom moo daal di jël P dina ko xëccoog nag équipe bi nga xamante ni moo di Brighton nekk ci Angleterre. Ñoom Marseille démb ca Vélodrome, ci match bi nga xamante ni bëri woon na rebondissement, ñoo mujj am ndam seen digg ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Ajax Amsterdam.
4 bal ci 3 la ko Marseille daal di mujj daan. Kii di Pierre-Emerick Aubameyang di doomu Gabon, moom mi nga xam te ne fan yile supporter ñu ko doon sànni xeer, dem nag moom moo fippu, jot a dugal ñetti but, ñaari rek ab penalty la. Penalty bi nga xamante ni sax moo daal di may waa Olympique bu Marseille ndam démb seen digg ak ñi di waa Ajax Amsterdam. Kii di Ismaïla Sarr moom moo ko daal di provoqué daanaka ci dernière minute de jeu bi. Ci la ko kon bokk kii di Pierre-Emerick Aubameyang kon bokk daal di dugal, permettre équipe am mujj am ndam foofu la ci Vélodrome diggante ak ñii di waa Ajax, 4 bal ci 3. Ki nga xam te moo di Elimane Ndiaye moom itamit jot na football googule jongante. Yeneen i résultat moo di Liverpool moom ca dëkkam dafa daal di daan équipe bi nga xam moo di LASK 4 bal ci 0. Villarreal moom itam mujj naa am ndam ci nga xamante ni ñoo di waa Panathinaikos di équipe bu Grèce, 3 buts à 2. Ci lu jëm nag ci li nga xamante ni moo di Saudi Pro League bi, foofu tamit jàppale ni tey jii dana am jongante bi nga xamante ni mën naa intéressé Sénégalais yi, ndax dafa daal di boole ñaari équipe yi nga xamante ni ay doomu Sénégal ñu nga fa, moo di Al Nasr bu Sadio Mané ak itam équipe yi nga xamante ni moo di Al Ahli bu Kalidou Koulibaly. Tey jii nag lañ koy daal di amal, mu méngoog seen 15e journée. Ci bu 18h jotee la ñu koy daal di amal. Fi mu toll nii nag équipe bu Kalidou Koulibaly moom moo féete ci boppu raw gàddu gi. Ñu daal di ko jeexaleeg wàllu handball. Ah kay, ah kay, di ngeen ma may de, di ngeen ma may de, si waaw, di ngeen ma may, ndax yéen a ngi journal, bàyyi leen moom ma journal. Waa kay mbay, ñu daal di kon bokk jeexale ko wàllu handball ak li nga xamante moo di Coupe du monde bu ñu jagleel jigéen ñi. Yëf yi nag danañu ko daal di amal niki tey jii lañ koy daal di door. Sénégal di taseeg ñi nga xam te ni ñoo di waa Croatie. Ñàkkul ni danañ ci dellu si suñu yeneen jotaay xibaar, waaye fàttali ni Coupe du monde googule Sénégal nag mu nga bokk poule ak Croatie, ànd seeg Suède ak ñii di waa Chine.
Léegi jeex na.
Xam ngeen da ngeen wax ba jeex.
Jaajëf.
Am na ñi nga xam ne passeport bi rek moo leen intéressé, ngeen bàyyi ñu bëgg.
Jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Dañoo na ngeen ci chronique yi ñeel ak cosaan ak Fama John.
Dal leen ak jàmm. Ngir waajal bëccëg bi ñu jagleel ñi amee laago fii ci Sénégal, association culturelle ñi nga xamante ne ñoo amee laago daañu amal ab soirée caritative tey jii, 1 fan ci weeru décembre, ci Douta Seck. Yaay Dior Diagne mooy secrétaire général association boobule.
Le 3 décembre nekk bis boo xamante ni dañuy jëmmal lépp luy way laago ci Sénégal ak ci àdduna bi yëpp. Ci Sénégal sax dem nañ ba léegi semaine handicap, dañuy jël maanaam ay bis di ci célébrer bis boobu. Ñun ñu daal di tànn bis le 1er décembre 2023 fee ca Maison de la culture Douta Seck, bu ginnaaw bu timis maasee rek 19h30, ñu def foofu benn événement boo xamante ne dana nekk benn gala ndimbalante, événement dimbalante lañ fa taamoo def incha Allah. Nga xamante ne artiste, képp kuy artiste handicapé dina fa ñëw def prestation, wane xarañteem, ak yeneen artistes yoo xamante ne dañ leen a invité pour ñu ñëw jàppale ñu ci bis bi. Dinañ fa amal tamit ñi nga xamante ne ay handicapé lañ ci milieu yi ñu nekk, ñu fay nekk di jéem a évoluer, di jéem a góorgóorlu. Ñooñu dañ leen fay jox ay ràññetle, di leen dañ leen di ràññetleel ci bis bi. Moo tax nag ñuy lancer appel di ñaan képp ku képp bépp suñu mbokk sénégalais yi ñu nekk fii rek, ñu ñëw dimbali ñu, jàppale ñu ba bis boobu jàll ci jàmm ak salaam. Bàyyiwuñu kenn, ñu ngi lancer appel ñëpp.
Yaay Dior Diagne, secrétaire général association culturelle ñi nga xamante ni ñoo amee laago, ci micro Ana Rocha. Styliste bi di Collé Ardo Sow muy màggal 40 at yoo xamante ni mi ngi ci wàllu mode fii ci réew mi. Festivité yi di tàmbali kon tey ci samedi gi, muy tàmbali ab défilé bu mag. Ki ñuy woowee la reine du pagne tissé nee na nag jot na sëkk Sénégal daal di am biennale bu jëm ci wàllu mode. Collé Ardo Sow.
Man dama ne léegi à partir de maintenant dootuñu defati ay, parce que xam nga ñi war a bokk ci 40 ans yi bëri nañ. Moo tax pendant un an laa koy def. Su ma noppalu tuuti ma defaat, ma woo ñeneen ñu def. Brodeur yi bokk nañ ci, am na créateur yi ci war a bokk, am na bijoutier yi bokk nañ ci, ñi defar sac yi ñëpp ci bokk, ñi defar daal ñëpp dañu bokk ci bi kii bi, dañu war a bokk ci manifestation bi. Mais comme léegi mën ëpp nañ 30 créateurs. Te ëpp après 30 créateurs quand même, soo ko defee ci mode dafay jël temps. Moo tax léegi dañuy def suñ jëlee nii tey, bu ëllëgee ñu jël ñeneen, danañ dem ci région yi aussi, ñu ngi koy prévoir. Am na lu bëri lu ñu bëgg a def. En tout cas man dama ne 40 ans yi un an lay durer incha Allahu rabbi, su ma Yàlla mayee doole ak kattan, su ma jógee ci li noppalu tuuti ma continuer waat. Léegi ñu def tous les mois ñu def dara fenn, ñenn ñëw wane def seen défilé et puis on va voir. Xam nga suñu bëree dafay metti, mais comme am nañu espace bi fii, espace Wadi Sakhir, danañ mën a organiser sans que mu bañ a metti quoi. Te sera et puis dafay nekk entre ñun, c'est-à-dire Sénégal lay des.
Collé Ardo Sow ci micro Ana Rocha. Daa ngeen déglu waxtaan wi nu mu gën a yaatu ëllëg ci samedi gi. Collé Ardo Sow mooy doon ganu xalam. Jërë ngeen jëf mbokk yi, dégg daje altine ak jàmm bu neexee Yàlla.
Mu ngoog Fama John. Laata nag ñuy tàmbale lii nga xam moom yéene kay nag, li nag di xibaar bu tiis lool di gën àdduna kii di Oumar Dangalum, ni ki alxamis ni ki démb daal la gën a dana mu ñu ràññe woon ko lool ci wàllu arts martiaux, rawatina nag lii di judo. Levée du corps nag mu ñu war ko amal tey ci àjjuma ji 9h30, ñu war ko nag jébbal boromam tey jëlee foofu ca Kaolack gannaaw julib àjjuma. Kon Oumar Dangalum moom mu génn àddina ni ki démb, ñu ràññe woon ko lool ci arts martiaux, rawatina lii di judo.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ba koppar di Mamadou Moustapha Ba, ministre finance ak budget, néew na journal booy xëy xool te doo ko fa fekk. Session budgétaire gi ñu tëj démb ci Assemblée nationale, yéen kay xëy nañu di ca wax. L'Observateur di ñu jàngatal marathon budgétaire ba ak ni mu demee. Mi ngi ñuy waxit li tax ba observation ak suggestion yu bari ñu fa yëkkati duñu ko bàyyi xel. Teg na ci moom L'Observateur kàddu yu ministre Moustapha Ba yu muy waxee ci bilan bu président Macky Sall ak ci 39 882 milliards 93 millions yi député réew mi wote ci Assemblée nationale ci fukkeet ak ñaar yi Macky Sall def ci bopp réewum Sénégal. Soleil national nañu budget bu Sénégal 2024 bi ñuy xayma ci 7003 milliards 600 millions, Assemblée nationale adopté na ko. Enquête dina kay nañu jalt jalt yi bare woon na démb ci Assemblée nationale ba ñuy wote budget ministre des finances, waaye Mamadou Moustapha Ba mi ñu ko séqaloon taxaw jonn la def way deng ci ay chiffres am. La si ne kay ne ko moo taxit ba mu waxee ba nuppi, député yépp a jóg si mil ko sàpp doon ko tàccoo ko bravoure. Journalisé ko nañu waaj di Mamadou Moustapha Ba dafa janook député yi, tojal leen finance, dóor leen science, député pouvoir beeg député opposition bi ñoom ñëpp àndandoo jug taxaw ne ko gonga. Budget Sénégal ngir 2024, Le Quotidien mi ko tuddee état des subventions mi ngi ñuy wax na mu tëddee. Nee nañu natt nañu lu ëpp 602 milliards ngir baaxe ko ay secteurs yu bari. Am na lu toll ci 100 milliards yu war a dem ci intrant agricole yi, 18 milliards yu jëm ci train express régional bi, 9 milliards ak genn wàll yu war a dem ci Dakar Dem Dikk, ak 17 milliards yu ñu war a jagleel ñi amee insuffisance rénale. Coronavirus bi fi woon, ñi ngembal xaalis bañ ko doon xeexe, Tribune ay corona dealer leen tudde, ba dañuy wax ne corona dealer yooyu ñoo yées fop virus bi, ndax sàcc nañu xaalis bu fond force Covid 19 bi te ba léegi waxatuñu lu ca jëm. Lu jëm ci politique bi, Les Échos xëy na dañu xibaar ci xëtamu njëkk ne Amadou Ba, candidat bu Benno Bokk Yaakaar, daje na démb ak jigéen yu APR yi ca Parcelles Assainies. Fa la doon gisee ak ñoom, waaye gis nañu démb Amadou Ba mu wax ay wax yu dëgër, ay kàddu yu dëgër. Seen parti bi di APR, Point Actu nee nañu tey jii lay am 15 at, tey la anniversaire am, ndax bés ni tey 1er décembre 2008 ca la ñu ko taxawaloon. Mouvement national des femmes APR, mu di mbootaayu jigéeni APR gi Ndeye Saly Diop Dieng jiite, Point Actu nee nañu ñoo ngi waajal ab surprise bu rëy ci anniversaire bi. Surprise bi lan la? Yéenekaay bi nee nañu tey jii ci ngoon ca lay leer. Li leer ba leer, journal L'Info nee nañu mooy ni candidat yi bare woon ca Direction générale des élections bare wuñu noonu ca Caisse dépôt et consignation. Sawar nañu ci dem jëli ay fiches de parrainage, waaye sawaruñu ci dem joxe seen caution. Ousmane Sonko mi yónnee woon ab caution démb ca Caisse dépôt et consignation, Vox Populi nee nañu CDC da ko mujj delloo caution ba. Ayib Daffé, mandataire bu Ousmane Sonko, moo fa xëy yóbbu segub 30 million. CDC jëlaat seg ba jox ko ab huissier, mu gontu delloo ko Ayib Daffé. Njiital CDC di leeral ci xët mu njëkk Source A li tax ba ñu delloo seg ba. Nee na dañoo yore ab liste bu jóge ca ministère de l'Intérieur. Ca liste ba, képp ko retiré sa fiche de parrainage, saw tura nga fa, te gisuñu ca turu Ousmane Sonko. Ñu gis ko moom Ousmane Sonko ci xët mu njëkk journal Li Quotidien. Yéenekaay bi bind ne seg bu 30 million la mandataire am yóbbu woon ca CDC ngir caution, waa Caisse dépôt et consignation delloowaat ko ko. Ginnaaw CDC, ñu wax ci DGID. Directeur des domaines di Mamadou Gueye, Libération ne nañu def na ay leeral jëm ci li ñuy wax ne terrain yi nekk ci ancienne piste bu Mermoz ba, terrain yi dañu koy jaay. Direction des domaines nee nañu loolee amul. État bi lotisewul terrain ancienne piste yi, état bi jaayul terrain ancienne piste yi. Ay njublang ñoo jóg bëgg a tirande askan yi, bëgg leen koo gëmloo. Mamadou Gueye ne ku ñu fa jaay terrain nga jënd ko, yow ak ki la ko jaay yépp, lu ngeen ci góobe na ngeen ko gar. Waxteel mujj rafet. Lu ñaaw a ñaaw xew na ca banque bii di Crédit Mutuel du Sénégal. Ubbi Libération, ca agence Crédit Mutuel du Sénégal mu Médina fa la xewe. 540 millions, yéenekaay bi nee nañu moom la ñu fa sàcc. Waa section recherche ñoo ko feeñal. Benn femme des affaires bu ñu naan Astou Kounta moo dajale ay identité yu bëri yóbbul waa Crédit Mutuel du Sénégal, ñu génneel ko fa prêt bu toll ci 540 millions ci lu dul yoon. Chef d'agence ba di Raymond Ngom, Libération nee nañu ca Saly la ko gendarme yu section recherche yu Colobane yi fekk, jàpp indi Ndakaaru, ndax nee nañu moom chef d'agence bi njuuj njaajeek tappale yeeg escroquerie ump ko, ndax prêt bu ñu fa defal nit moo ko signé. Astou Kounta di femme des affaires bi ñu defal prêt boobee toll ci 540 millions, journal bi nee nañu nangu na ko, nangu naa fay ba ne am na 200 millions yu mu denc yoo xam ne mën na koo joxe en attendant. Ak lu ci mën di xew, Libération mi ngi ñuy wax ne muy moom femme des affaires bi di Astou Kounta, di chef d'agence bi Raymond Coly, ñoom ñaar ñëpp tey jii ci lañ leen di defeere.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam.